أن رمضان يجمعنا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñu seetaan ci YouTube, di ñu seetaan ci Facebook, ñi abonné, ñi abonné guñu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jataay bi mu tuddee Hadiisu Bés Bi dellu si na di leen ko defal si. Ginnaaw bi santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu jataay bi weesu, xam ngeen ne alayhi salaatu salaam daf doon encouragé commerçant yi ci commerce. Suñu hadiisu tey, baykat yi lay encouragé. Suñu hadiisu tey, baykat yi lay encouragé. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min muslimin yasra'u zar'a aw yaxrisu garsa fa yaakulu minhu tayr aw insaan aw bahima illa kaana lahu bihi sadaqa. Rawahu al-Buxaari. Mbokk yi, hadis bi itam encouragé na mbay lool ak baykat yi, moo xam lu ñu mën di bay nag. Encouragé na mbay ak baykat yi. Daa wax ne bépp jullit boo xam ne bii ji nga am nji walla nga jëmbat am njëmbat. Waaw, ji nga am nji, ndax daa am loo xam ne dañ koy ji, am loo xam ne dañ koy jëmbat. Jëmbat mooy nga jël dara samp ko, ginnaaw ba nga ko defee ndox ba fumier ko ba noppi, loolu mooy jëmbat. Ji nag mooy pepp bi nga jël def ko ci suuf. Boo jëlee aw fepp def ci suuf, dangaa ji. Boo jëlee ak garab samp ko, dangaa jëmbat. Dangaa jëmbat. Mu ne ku ji am nji wala nga jëmbat njëmbat, bu ca picc lekkee am nga sarax. Bu ca picc lekkee am nga sarax. Waa ji dafa bay pepp wala ceeb, mu yëkkatiku, am picc ñëw dal ca, lekk ca. Mais moom, mbokk yi, ndax picc mën naa ñëw rek lekk kilo ca saasa? Déedéet. Dëgg la, boo demee Waalo nag ba picc yi jóg moom ba topp ceeb bi, mën nañoo lekk ton, waaye bu boobaa ñoom ñëpp a ko lekk. Waaw, ñoom ñëpp a ko lekk. Bi ñuy nekk ca daara bi Alaaji Màggat Jéy, léeg-léeg ñu daan xëy, ñu ne xëy leen dàqi picc. Waaw, ndax picc yi jógee ci àll ba ñëwoon kub kub di noor di nawetaan si, ñoo daan topp suñu tool yi. Waaye mu ñaay wax dem leen ngeen dàqi picc. Su ko defee ñu yendoo dàq picc yi, bu guddee picc yi du ñëw. Waaw, kon ki ji am nji mbaa mu jëmbat njëmbat, picc lekk ca, am na ci ak sarax. Bu ca nit lekkee, am na sarax. Bu ca fas lekkee, mbaam xar mbaaw bëy, am na sarax. Ah, kii nar a bëri sarax, kii moo nar a bëri sarax, ndax mbay moom day lu ñu bari bokk. La Senghor daan wax, mbayum gerte mbayum jaboot la. Booba ONCAD xew fi, mu ne ONCAD waa boitu jaboot la. Senghor moo ko daan waxee noonu, tabarkàlla. Kon hadis bi am na solo lool, waaye mi ngi encouragé baykat. Waaw, bayit duñ yem ci encouragé ko nii, waaye moo di mbay dafa am yoo xam ne boo ko bayee dafay sakkan lool, mu am yoo xam ne boo ko bayee du bari lool. Waaw, bokk na ci mbay yi sakkan yi mooy mbay yi xew léegi, tamaate jeeg, soble seeg, carotte jeeg, nawe ji, yooyu moo ëpp rendement ci baykat léegi. Moo tax su réew mi bari woon ay barabu bayukaay, bari ay forage, par exemple tey bu Càlle amoon juróomi forage, yàlla na ko am. Waaw, yàlla na Càlle am juróomi forage. Waaye bu amoon juróomi forage rek, fi nekk ni gone yi nekk fii ñu baree bari, ñoom Alaaji Sàll daal di ñibbi, ñoom Njaga daal di ñibbi. Waaw, dégg nga, ñu baree bari ci ñoom dinañu daal di ñibbi. Man mii sax boo moytuwut ma bokk ci ñi ñibbi, tabarkàlla, wala bokk du ma fa gëj. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Ali Imran TV.
Hadis ngi noonu bu amati solo. Ma min muslimin yasra'u zar'a aw yaxrisu qarsa fa yaakulu minhu tayr aw insaan aw bahima illa kaana lahu bihi sadaqa. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.